Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Cant gi Thioune Couture by Aïdo Thioune Style, la grande marque de l'élégance, la grande marque de la haute couture, la marque qui vous fait découvrir des tissus rares et chics, minutieusement sélectionnés dans des boutiques du monde entier, a le plaisir de vous faire part de l'ouverture de sa première boutique à Dakar. Ce jeudi 5 octobre 2023, désormais, vous aurez l'opportunité d'admirer toutes les belles collections de Aïdo Thioune Style et de faire vos emplettes à l'adresse suivante, route de l'aéroport Yoff Virage, en face de la banque NSIA. Pour seeni cérémonie de mariage, cocktail, réception, baptême, dîner de gala, ay sorties chic en amoureux, lu classe rek la ñuy jaay, lu jéggi dayoo ci bët rek la ñuy jaay, lu amul fenn rek la ñuy defar, lu amul fenn rek la ñu am, loo xam ni boo ko solee foo dox ñu xool la, boo ko solee ñëpp ubbi seen bët, boo ko solee ñëpp di tourner di la seetaan. Loolu Aïdo Thioune Style. Vous êtes assuré d'y trouver votre bonheur et de savourer la mode autrement. Tukki jël tissu yi gën a rare ci àdduna bi, Aïdo Thioune Style s'occupera de la couture. Si vous voulez aussi, venez profiter des tenues prêt-à-porter déjà disponibles à la boutique. Des tenues pour hommes, femmes, enfants seront à votre portée. Ne vous le faites surtout pas raconter. Ouverture ce jeudi 5 octobre 2023.
Seex Fallu daa mat ma taale réew mi, bàyyi Sëriñ ya daali Mbàkke Fallilo, Bàyyi Sëriñ ya daali Mbàkke Fallilo, rusloo na wax seen waayam moo jàmbat.
Loxo ñu mag.
As Cam, jàngkat bu mag ba, As Cam mi nga xamante ne boole jullit ñi ci moom la fekk mbaax. Boo ko xoolee sa xel dem ci yoonu murit. As Cam ci yar ga ak teggin ga, doyloo Cheikh Ahmadou Bamba ak sëriñam bu tedd bi nga xamante ne gannaaw bi mu amee ndigal ci xalif général des mourides, ci moom la jëlee ndigal la, Cheikh Mouhamed Yadali Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadoul Fadel. Sëriñ Fallu Mbacke mooy woote bés bu rëy bi muy amal at mu Yàlla sàkk, di anniversaire am ba. Képp kuy jullit amoo ngant. Le 26 décembre 2023, yemook talaata, ca Nimzaat, mbeddu kër Param Jinkam, bayal ba jëm sow, ko ñu Modou Diagne, grand tambour major, ànd ak kuréelu soppey Serigne Fallou Mbacke, jiital ci Modou Nguer ak groupe WhatsApp soppey As Thiam ak kuréelam, daaray Serigne Yadali Mbacke, jëwrin ba di Serigne Modou Kébé ak soppey As Thiam yépp, daayira jàngkatu xasida yi, njiit li di Serigne Mouhamadou Lamine Diop ak jàngkatu xasida yu Kaolack yépp, jëwrin Mouhamadou Lamine Lo, parewu bés ba di Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawféex nekk ca lan menge, nit ku baax ku Yàlla baaxal la. Serigne Badara Thiam, sopp Serigne Modou Aminta Fall, di papay As Thiam, Serigne Modou Ngom, borom doxal dem dina baax, Serigne Mor Silla, borom alxuraan, Serigne Modou Silo, menuisier métallique, waa kër Serigne Fallou Mbacké, Serigne Fallou Ndiaye Murit, menuisier métallique, sopp Serigne Ousseynou Lo, marraine ya soxna Aïda Diop, yaayu Fallou, soxna Daba Thiam di yaay ci As Thiam. Ñu ciy rendre hommage Serigne Modou Kara Sarr ak Serigne Mohamed Dieng, Serigne Lamp Fall Thiam, Serigne Moustapha Diaw Ndiaye, gënoon siiw ci turu Papi, Serigne Daouda Kassé, Baye Talla Sall, Seynabou Diop ak Baye Mbaye. Yàlla suñu borom yërëm leen te yéexee ñu. Zikar ya Abdou Konté ya, Baye Amar Ndiaye Kasnak, Mohamed Diouf Xasida, Ibrahima Diaw et son groupe nekk ca Tivaouane, jàngkatu xasida yi Kaolack yi, Mohamed Lamine Lo, fàttewuñu kenn. Woote baa ngoog, ku woote ñu ne As Thiam, borom jàmm ji, borom baatu wurus ba, fédérateur ba, mardi 26 décembre foofu ca Nimzaat ak li ko wër, ci mbedd kër Param Jinkam, witi kër ñoom moo jaañ. Anniversaire ba ngoog, ñu ngi ciy woo jullit ñëpp.
Yaatal na réew mi, du yàq yaakaar seefal baayu mbeen kum seti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen jotaay bi ñuy woowee Xam Sa Gént, ngeen koy am ay bés bu jot ci waxtu wi, ñëwaat nañ ko ak yéen di leen ko defal. Di leen jégalu nag ci yéex gi ak yéen ñi ko doon xaar yépp. Incha Allah amoon jafe-jafe technique, waaye jàpp nañ ne lépp ñëwaat na. Di leen wax it yéen ñi seetaan ngeen gën a abonné, ndax abonné yi mooy tax lépp loo xam ne dugal nañ ko rek ngeen jot ci. Xam Sa Gént nag tey balañ cee ñëw, dañuy ñëw rek xanaa ci actualité yi, ñu baal ñu ko, ñu jox leen ñetti date yoo xam ne date yu am solo la te war a amee fii ci réew mi, muy date yoo xam ne événement la yu am solo. Bu boobaa dañ koy tàmbalee ci samedi bi incha Allah rabbi, imam Assane Touré nekk borom xam-xam, gàmmam gi muy def chaque année incha Allah samedi bii di ñëw la, mu ngi ci woo ñëpp. Waaye itam le 26 décembre di bés bi nga xam ne ku ñu xam yàgg nga ñoo xam ak bis boobu nga xam ne chaque année ñun ñooy doon parrain bi, muy anniversaire u Serigne Ass Thiam. Incha Allah du yàgg léegi ngeen gis publicité yi. Boobu itam jàppaat nañ ko, la cay xew ak yëpp dana nekk en direct ci cabinet Tawfekh TV incha Allah. Beneen événement bi nag mooy le 13 janvier 2024 itam, gàmm ak Ñeseen gi nga xamante ne bii chaque année moo am. Ñeseen gën a siwee ci sanc baaba, ñu ndokkale borom xam-xam ya fa nekk yëpp, di leen ñaanal barke, di leen ñaanal bés bi ñu yàgg ko woote te ñu yàgg ko wuy si. Moom it le 13 janvier fële ca sanc baaba gën a siwee ci Ñeseen, boobu it incha Allah danañ xool nuñ leen ko defalee direct, wa ilaa ñu am bu ñu amee comité d'organisation bi ñu ñëw fii incha Allah ñu def plateau gën a waxtaanee bés ba. Képp ku am événement itam bëgg ñu siiwalal la ko itam, boo jokkowee ak ñun incha Allah dinañ ci jàppalante ak yéen incha Allah rabbi. Kon première partie bi dañuy dem jël Xam Sa Gént, bu ko defee deuxième partie bi ñu ñëw nag waxtaan ak yéen ci càngat yi ba lu ñu ci sunu temps may incha Allah rabbi. Ibrahima Sall moo nekk ci caméra bi, waaye itam moo féetee montage bi. Di leen wax ngeen gën a abonné nag, ndax loolu ndimbal lay doon ci ñun te dana amal solo chaîne bi, waaye itam dana tax yow it lépp loo xam ne dugal nañ ko rek, waaw incha Allah da nga koy mën a jot incha Allah rabbi. Kon Ibrahima nañu jox sunu gént gu njëkk, bu ko defee ñu déglu ko te ñëw firindoo ko ak yéen incha Allah rabbi.
Nee na dafa gént benn góor yëkkati gerte xott mu di ko ko jox, waaye jëlu ko. Léegi nag mi ngi ànd ak keneen ku jigéen. Bi ñu dem fi ñuy nduggee mooy supermarché bi, mu ndugg ba noppi mu yëkkati këyit, xaalisu këyit, cash daal, xaalisu këyit, mu faj, mu daal di koy fayal, mu gestu na ko jërëjëf. Léegi après si biir gént bi nee na mu dem benn foo xamante ne nii Moom ki nga xamante ne ex jëkkëram, jabaram magam dafa yëkkati benn palaat jox defal ko ci lekk, mu lekk ba noppi. Léegi mu bëgg a dugg ci waañ bi, fekkoo ko mi ngi taxaw ci buntu waañ bi pour raxas pal pour dugal ko ci waañ bi. Mu ne ko déedéet, baax na. Léegi bi mu ko waxee baax na noonu, après léegi ñoom fekk am na luñ doon wax si moom, si seen ñooñu seen mbokk la ba reetaan foofu daal lay la.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo gi. Gént ñu jox la gerte xottu, maanaam gént ñu nañ ko gën a yaatal, gént ñu jox la luy meññe tey meññee ci suuf baax na, waaye boo ko jëlee moo gën boo ko jëlul. Léegi nag xaalis bi nga ci gis ci gént, gént ñu jox la xaalisu këyit baax na. Waaw, li bon mooy ñu jox la weccet, baax na, mooy wane ne wërsëg la wuy ñëw. Et puis bu dee xabaar la itam da ngay jàpp ne xabaar baax la. Donc maanaam xaalisu gént daal ci këyit moom baax na trop. Léegi nag ñu dem ba ci biir maam ñu ñuy waxtaanal ba pare mu mel ni dañ koy jëw ba pare muy reetaan. Reetaan ci gént naqar lay firi. Kon dañ lay digal xaalis boobu nga gént ci gént gi, génne ko sarax, nga boole ko ak gerte gi nga génne ko sarax. Boo ko defee incha allah Yàlla mën naa def jàmm, la doon doon gàllankoor suñu borom teggi ko incha allah rabbi. Kon ñu dem jëli sunu ñaareelu gént incha allah.
Ziar bu baax a baax. Sama yaay mu dafa gént, maam sama maam la ne dafa gént yor leget def ci ay jën, yor leget def ci ay jën, mu bëggoon xam lan lay tekki.
Jërëjëf mbokk bi. Waa gis ngeen gént gi ni mu gaawee, nga xam ne du am baamtuwaat te dafay leer naa ñu. Loolu buñ ci mënee bàyyi xel dina gën a yombal liggéey bi, ndax bu dee direct moom duñ ko mën a dagg, waaye bu dee comme nii nga xam ne tey émission bi suba direct du doon direct, waaw dañu mën a dindi espace yi pour nit ñi tamit gën a mën a concentré wu ci gént yi, dafay am solo bu baax a baax. Waaw, gént ñu jël leket def ci jën jox la baax na. Waaw, looy yaakaar muy ñëw la, te leket ci jëmmi boppam wala ma gën koo yaatal, lépp luy law nga gis ko ci gént baax na, yiw la, yokkute la ci say mbir incha allah. Léegi nag li ñu lay digal mooy boo ko munee da nga koy wax moom mu wut leket bi mu def ci jën mu génnee ko sarax incha allah. Boo ko defee Yàlla mën naa leeral ay mbiram incha allah rabbi. Aywa, ñu dem jëli sunu gént gu ci topp incha allah.
Mais man tamit démb ci guddi dama gént nekk ci avion, dugg naa ba ci biir nag, man na sama doom ñu dugg ba ci biir toog, après ñu génn, ma génnaat ko sax nga xaw ma daal man daal nu ma gént ba demee, mais daal dama gént nekk ci ab biir avion, xaw ma nag lan lay signifier.
Jërëjëf soxna si, lu muy signifier mooy gént dugg ci avion gudd fan la. Bu fekkee ne avion bi dem nag moo gën, bu fekkee ne dem na gudd fan la gu ànd ak wërsëg. Bu dee demul nag dañ naan la moytul dugg ci sëy génnaat ci. Kon xale bi nga ci sangu tam di sang sa doom wala di sang nit, ndox bi yërmande la incha allah rabbi. Waaye nag dangay fexe nga ut moo xam meew lay doon, meew sunguf bi wala suukar, lépp lu weex rek da nga koy fexe nga am ci dara nga fàgg ko nga génne ko sarax incha allah, Yàlla mën naa leeral say mbir incha allah rabbi. Aywa, kon ñu dem jëli gént gu ci topp incha allah.
Dama woon benn gént bu may laaj. Waaw, damaa gént daal xaal tey booy may ma xaal ba si yàgg ma dagg ko di lekk, am ñu ma damaa feneen fekkaat ay jóori xaal ñu ci dagg di lekk ay xaal. Waaw, xaal doomu xaal.
Jërëjëf mbokk mi ci gént gu am solo googu. Gént gis xaal baax na. Xaal dafay taxaw taxawaayu xéewal buy ñëw, maanaam lépp luy law comme ni ma ko waxee woon sànq dafa am solo ci ñu xam ne nga gis ko ci gént baax na. Bu fekkoon ne dafa am looy dugg sax mu xaw a jafe, nga gént gis ci xaal yiw la, loola mën nañoo rafet njort ci ne lu mën a sotti la. Kon nag boo ko mënee génnee sarax, ndax après da nga kaa gisaat mu nekk jóor bu bëri, soo ko mënee génnee sarax baax na. Bu boobaa lim bi ci gën dama lay digal juróom-ñaari doomu xaal incha allah nga génnee ko sarax, jox ko juróom yi nga jox ko ay xale yu jigéen comme góor nga, ñaar yi nga jox ko ñaari góor incha allah. Boo ko defee incha allah Yàlla mën naa yéwénal say mbir ci côté boobu. Te gént nag wala di génnee sax fir wi te luy law di ko saraxe, lu ci nekk ci xéewal buñ ko xamoon walaay jamono bu dee danañ ko bàyyi xel di ko faral di génnee. Te loolu sax moo xoolee am na dëgg-dëgg, am na sew-sew, waaye comme tey ci firi gént lañ nekk, foofu lañ ci yem. Bu ñëwee nag ci péncum lasaraar danañ ci gën a yaatal incha allah. Kon ñu dem jëli sunu gént gi ci topp incha allah.
Dama gént ma nekk ci pegg géej Maa ngi ci pegg géej bi di warantu nag. Géej bi nag ndox mi moo ngi bari bu bëgg dee, mais après damaa gis benn lampe ci biir ndox bi. Lampe bi nag moo ngi tàkk. Léegi maa ngi nekk foofu di warantu ci pegg bi. Léegi après may xalaat pour dem dugg jëli lampe bi. Sama xel yi mu ngi werante daal, mais mujj ma dugg nag, foofu laa yeewoo. Moo tax ma ne xaama laaj la ba xam loolu lan lay firi.
Jërëjëf mbokk mi ci géntu gu am solo googu. Gént dugg ci géej wala gént ñëw ci géej baax na. Géej nag dana taxawee ñetti firin, waaye baax na, nañu jàpp ne baax na ndax làmp bi cay tàkk moo tax. Waaw, làmp bu cay tàkk moo tax. Léegi nag bunt yi ci feeñ mooy géej baax na, yiw la, waaye nag làmp bi taxawaayu xabaar lay taxawee. Kon nag sarax bi ci gën ci loo war a génnee jën lay doon, incha Allah nga génnee ko ci sarax. Boo ko defee, incha Allah Yàlla mën naa def jàmm, lu nekkoon gàllankoor ci yow sun borom saafara ko, incha Allah rabbi. Kon daa mel ni fii la gént yi yem. Dañuy dem service commercial, ñu jëli publicité yi, waaye laata publicité itam ñu fàttali leen bésu bàcc Senghor bi, moom it di anniversaire, di tour de famille bu ànd ak ay conférence ak yooyu, moom it la 30 décembre la, incha Allah rabbi. Suñu juumalee itam cantu Abdou Karim Mayga bi itam daan am chaque année, moom it ñu ngi rafet njort ne dana amaat comme 31 décembre bi ak ya ca aju. Beneen bi tam mooy du ñàkk itam discours yi nga xamante ne bi war nañ ko def, incha Allah rabbi. Danañ xool, xam naa ci janvier bi lañ koy yóbbu, def benn plateau boo xam ne danañ dugal mbokk yi nga xam ne jaar nañ ci cabinet Tawfekh, liggéey ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo lay doon, fekk jim ñëw. Bu ko defee ñu def ci plateau boo xam ne bañ paree, incha Allah dana doon plateau bu am njëriñ, waaye itam dana tax yéen ngeen man ñu cee ràññee bu baax a baax, xam ne jaar nañ ci yoon yu méttee métti, waaye ba ci ñëw, incha Allah rabbi. Kon Ibrahima, ñu dem jëli sunu publicité, su ko defee ñu door a ñëw nag ci deuxième partie bi, incha Allah.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Cant gi Thioune Couture by Aïdo Thioune Style, la grande marque de l'élégance, la grande marque de la haute couture, la marque qui vous fait découvrir des tissus rares et chics, minutieusement sélectionnés dans des boutiques du monde entier, a le plaisir de vous faire part de l'ouverture de sa première boutique à Dakar. Ce jeudi 5 octobre 2023, désormais, vous aurez l'opportunité d'admirer toutes les belles collections de Aïdo Thioune Style et de faire vos Complète à l'adresse suivante: route de l'aéroport Yoff Virage, en face de la banque NSIA. Pour seeni cérémonie de mariage, cocktail, réception, baptême, dîner de gala, ay sorties chic en amoureux, lu classe rek la ñuy jaay, lu jéggi dayoo ci bët rek la ñuy jaay, lu amul fenn rek la ñuy defar, lu amul fenn rek la ñu am, loo xam ni boo ko solee foo dox ñu xool la, boo ko solee ñëpp ubbi seen bët, boo ko solee ñëpp di tourner di la seetaan. Loolu Aïdo Thioune Style. Vous êtes assuré d'y trouver votre bonheur et de savourer la mode autrement. Tukki jël tissu yi gën a rare ci àdduna bi. Aïdo Thioune Style s'occupera de la couture. Si vous voulez aussi, venez profiter des tenues prêt-à-porter déjà disponibles à la boutique. Des tenues pour hommes, femmes, enfants seront à votre portée. Ne vous le faites surtout pas raconter. Ouverture ce jeudi 5 octobre 2023.
Seex Fallu daa mat ma taale réew bàyyi Sëriñ ya daali Mbàkke Fallilo.
Loxo ñu mag.
Bàyyi Sëriñ ya daali Mbàkke Fallilo. Rusloo na wax seen waayam doo jàmbat.
As Cam, jàngkat bu mag ba, As Cam mi nga xamante ne boole jullit ñi ci moom la fekk mbaax. Boo ko xoolee sa xel dem ci yoonu murit. As Cam ci yar gaak teggin ga, doyloo Cheikh Ahmadou Bamba ak sëriñam bu tedd bi nga xamante ne gannaaw bi mu amee ndigal ci xalif général des mourides, ci moom la jëlee ndigal la, Cheikh Mouhamed Yadali Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadel. Sëriñ Fallu Mbacke mooy woote bés bu rëy bi muy amal at mu Yàlla sàkk, di anniversaire am ba. Képp kuy jullit amoo ngant. Le 26 décembre 2023, yemook talaata, ca Nimzaat, mbeddu kër Param Jinkam, bayal ba jëm sow, ko ñu Modou Diagne, grand tambour major, ànd ak kuréelu soppey Serigne Fallou Mbacke, jiital ci Modou Nguer ak groupe WhatsApp soppey As Thiam ak kuréelam, daaray Serigne Yadali Mbacke, jëwrin ba di Serigne Modou Kébé ak soppey As Thiam yépp, daayira jàngkatu xasida yi, njiit li di Serigne Mouhamadou Lamine Diop ak jàngkatu xasida yu Kaolack yépp, jëwrin Mouhamadou Lamine Lo, parewu bés ba di Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawféex nekk ca lan menge, nit ku baax ku Yàlla baaxal la, Serigne Badara Thiam, sopp Serigne Modou Aminta Fall, di papay As Thiam, Serigne Modou Ngom, borom doxal dem dina baax, Serigne Mor Silla, borom alxuraan, Serigne Modou Silo, menuisier métallique, waa kër Serigne Fallou Mbacké, Serigne Fallou Ndiaye Murit, menuisier métallique, sopp Serigne Ousseynou Lo, marraine ya soxna Aïda Diop, yaayu Fallou, soxna Daba Thiam di yaay ci As Thiam. Ñu ciy rendre hommage Serigne Modou Kara Sarr ak Serigne Mohamed Dieng, Serigne Lamp Fall Thiam, Serigne Moustapha Diaw Ndiaye, gënoon siiw ci turu Papi, Serigne Daouda Kassé, Baye Talla Sall, Seynabou Diop ak Baye Mbaye. Yal na suñu borom yërëm leen te yéexee ñu. Zikar ya Abdou Konté ya, Baye Amar Ndiaye Kasnak, Mohamed Diouf Xasida, Ibrahima Diaw et son groupe nekk ca Tivaouane, jàngkatu xasida yi Kaolack yi, Mohamed Lamine Lo, fàtte wuñu kenn. Woote baa ngoog, ku woote ñu ne As Thiam, borom jàmm ji, borom baatu wurus ba, fédérateur ba, mardi 26 décembre foofu ca Nimzaat ak li ko wër, ci mbedd kër Param Jinkam, witi kër ñoom moo jaañ. Anniversaire ba ngoog, ñu ngi ciy woo jullit ñëpp.
Yaatal na réew mi, du yàgg yaakaar seefal baayu mbeen kum seti.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV. Ñëwaat nañu ak yéen ci deuxième partie bi, waaye di leen wax ngeen gën a abonné, ndax abonné yi nag wax dëgg mooy tax lépp loo xam ne dugal nañ ko rek, incha Allah rabbi, ngeen man cee jot. Mbokk yi nag, tey dañuy ñëw ak yéen ci tomb boo xam ne dañuy dellusiwaat ci liggéey bi nga xamante ne bi ñu ngi koy liggéey ci wàllu càngat yi, waaye itam dolli leen ci yeneeni mbir yoo xam ne bu dee xamagu leen ko woon ci ñun it, ngeen jàpp koo xam, incha Allah rabbi. Tey ñu bëgg a waxtaanee rek càngat boo xam ne càngat bu am solo la ci wàllu boole ay nit. Waaw, maanaam loolu li ñuy liggéey la, boole ay nit. Waaye ñan la ñuy boole? Mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci sëy, Yàlla dogal ñi bëri lu ñuy ñàkk déggoo. Waaw, Yàlla dogal ñu bëri lu ñuy ñàkk déggoo. Léegi nag ñun balaa dara di xew, dafa am lu am solo lu ñu war a bàyyi xel te ñun ñëpp ñu war koo xam, mooy ku ci nekk ak tabian bi nga xamante ni bii am nga ko. Ndax xam ngeen ne doomu aadama yi ñu ngi tënku ci ñeenti tabian, mooy ndox, suuf, safara, ngelaw. Loolu dañ ko yàgg a baamtu, te gis nga sax incha Allah dinañ ñëw beneen yoon ci beneen émission boo xam ne dañ la teqentalal Kenn ku ci nekk ban sarax nga war a mën a génne, ban mooy doon caabi ji, ban muy ubbi sa code pour nga mën a am li nga bëgg. Léegi nag am na tabian yooyu boo leen boolee du ñu juboo. Lu ci mel ni koo xam ne tabiam safara la ak koo xam ne tabiam suuf la. Moo tax liggéey bii di asraar dafay laaj dëgg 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 nit ku mën a ràññee, xam lan mooy asraar te boolewul ko ak tappale, man koo xam. Mooy safara ak suuf. Mën na kenn ku ci génn da ngay namm sa moroom ci déggante ak ñoom ci message yi, lu ne nga dugg ci, waaye bu ngeen ñëwee ci kër gi rek jàmm jeex na. Kon bu boobaa dafay jaadu nga jubbanti tabian yi, maanaam tabian yi nga jubbanti leen. Am na ñuy wax nag ne jubbanti ko munul ne. Man li ma nangu ci xam-xam mooy nangam day mënuma ko, waaye nangam mënul ne moom, loolu wax dëgg Yàlla lu ñuy dégg la te lu ëpp a def la. Léegi nag ci jubbanti googu ci nga koy jubbanti ba lépp mën a déggoo. Léegi nag ni ngay def bu boobaa ay mbir yu ñu lay jënduloo la, waaye ñu fàttali it ne tabian mu ngi dépendre ci turu boroom. Léegi la nga dégg ku ne ku juddu waxtu sàngam tabian sàngam, maanaam ku juddu noor safara ngay doon, ku juddu nawet ndox ngay doon. Man dégg naa ko ci plateau, man mii di wax ak yéen dégg naa ko ci plateau. Kon loolu ban jàngat lañ ci war a def? Jàngat bi dëgg-dëgg mooy ndeke am na ñu naan dañuy asraar te fekk na asraaruñu. Ndax kon bu fekkee ku judd ci noor safara nga, ku judd ci nawet ndox ga, kon ngelaw ak suuf fan la ñuy bokk? Ah, loolu lu am solo la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Léegi yii bu amee am na càngat yooyu am, bu ko defee Yàlla mën naa dalal mbir yi, waaye tabian yi mun nañ koy jubbanti ba lépp jub, ba nga xamante ne bii dina mel nam war a mel te du am gàllankoor. Waaye itam beneen bi itam, bu ñu xoolee divorce yi ni mu bëree, nga xool divorce yi bëree bëree bëri. Tey maa ngi gis ndeysaan Jafala FM def ci reportage bu am solo. Lenn dong moo koy waral, mooy lu ci gën a bëri ñàkk xam tabian yi la, dugg ci fekk waroo cee dugg, wala ilaa nga aw ci yoon boo xam ne yow ku góor ki fasoo yore jabar, wala ku jigéen ki fasu la sëy, wala ku góor ki am wàllu àndandoo, wala ku jigéen ki am wàllu àndandoo. Yii bu amee am na càngat spécial yuñ koy defaral pour suñ borom defal ko ci tawfeex. Bu boobaa sax danañ leen may benn secret. Bu fekkee ne lu booleel diggante yi la, lii may wax nag mu ngi concerné ñi nga xamante ne bi dañoo nekk ci buum. Wa alxaytu, mbokk yi, lu am solo la di liggéey bu baax a baax ci lu jëm ci boole. Bu boobaa da nga koy bind, nga ubbi ba la neex wa alxaytu alayka habatu minni, nga ubbi miim gi, dugal sa tur, sa turu yaay, turu ndaw si, turu yaayam. Fii nag ñi def benn taxaw seetlu, maanaam ki nga xam ne moom moo soxla, ku jigéen ki bu dee moom moo soxla, turam ngay njëkkee, yow mi koy bindal, def turu yaayam, door a def turu ku góor ki, door a def turu yaayam. Bu dee ku góor ki moo soxla itam, turam ngay njëkkee, def turu yaayam, door a def turu jigéen nga def ko turu yaayam, nga bind ko juróomi yoon. Boo ko bindee juróomi yoon, nga jël nga def ñeent yëpp ay téere, nga suul ko fuy tooy. Léegi nag fii am na beneen sew-sew sax, waaye naa ñëw rek leeral mbir bi dem, ndax temps bi mooy tax te war nañoo jàll ci beneen tomb. Waaye ki nga xam ne ndox la, war nañ ko suul, moom la ñuy suulal fuy tooy. Ki nga xamante ne bi suuf la, moom dañ ko war a suul foo xamante ne bi du am ndox. Ki nga xamante ne bi ngelaw la, dañ ko war a takk ci kaw garab gi. Ki nga xamante ne bi safara la, moom it dañ ko war a suul foo xam ne ker lu mu fay nekk du bari, maanaam guddi gi rek lay am ker, te fekk booba c'est normal, waaye doo ko suul ci ron mbaar wala dara. Kon leeral naa ko. Léegi nag yow ban nga ci def yaa xam, ndax yaa xam ban tabee nga bokk. Léegi nga def ko ñeenti téere yi. Bu dee benn bi da nga koy suul fuy tooy, benn bi nga takk ko ci sa loxo ndeyjoor mbaa sa ndigg, wa ilaa nga def ko foo xamante ne bii ci lal bi fu diis la, kooku baax na, ndax sa soxna la, amul benn gàllankoor incha allah rabbi. Beneen bi nga def ko ci meew, maanaam nga ut butéelu 1 litre Nga jël fooy bi, benn bi nga dugal ko ci biir, doo ko ëw, kaat yi ngay ëw, nga sotti ci meew ba mu fees, nga gas ba mu xóot, nga suul ko. Incha Allahu rabbi, li gën a yéeme mooy da ngeen juboo ba jaaxal ñi ngeen nekkal, waaye faatu rek moo leen di tàqale, incha Allahu rabbi. Kon loolu tomb bu am solo la, kon mën ngeen ko jël. Beneen ba nag, ñu wax ci ubbeeku. Ubbeeku, léegoo léeg nit di nekk ci dara, di ci liggéey ba mu yàgg mu am gàllankoor, liggéey bi mel ni lu taxaw. Lan moo koy waral? D'abord ci lañ leen di wax, bu ñu paree door a ñëw ci solution yi. Li koy waral bokk na ci def-def, comme yambar yi niñ koy xalaatee, def-def liggéey la pour gàllankoor say mbir. Loolu am na yambar yoo xam ne loolu moom seen domaine la, waaye yow am nga ci beneen yoon. Waaye tam fii boo ñëwee ci cabinet Tawfekh dañ koy dindi ba mu set wecc, incha Allah. Wa ilaa place ba ngay liggéeyee am lu jëm ci wàllu rab, am na téere yi ñu fay defar, da nga koy takk ci place bi. Loolu it yoon la yu mën a indi gàllankoor yoo xam ne nit ñaa ngi koy deflante. Beneen ba tamit mooy nga gis koo xamante ne bii dañuy bind xaatim def ci dàllam, daal di koy sànni ci sën. Loolu gàllankoor la. Waaye ma félicité nag bu baax a baax waa Ali Imran TV, yal na Yàlla sàmm leen. Di nuyu suñu waajur Oustaz Alioune Sall, di nuyu DG ba Soxna Fatou Diallo. Keroog dañoo demoon ci armeel Pikine yi doon ko defar, ñu def ci reportage, ñu ciy sulli ay gàllaaj yoo xamante ne bi gàllaaj la yoo xam ne lu yéeme la. Mooy nga fekk nit ku faatu bañ denc ko, nga ñëw di suul ci bërëbam ay téere ngir gàllankoor nit, ngir yàqal nit ki. Te yow mii def loolu, xanaa jàppoo ne da nga fekk ki nga xamante ne mi moo nekkoon borom gàllaaj googu, wala moo nekk borom bàmmeel boobu. Kon nañu ragal Yàlla. Waaye nag gàllaaj yooyu ñuy suul ci armeel yi, lu ci gën a bëri nëpp làmmañu nit la. Maanaam benn Cheikh Niass triande xaalis bu bëree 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 bëri, bañ kenn ku ci wax, nga bind li ngay bind, def ko la nga koy def, boole ko la nga koy ëwee, yóbbu ko ci fi nga xamante ne bii moom mooy ci armeel, daal di ko fay suul. Loolu mu ngi am, waaye fekk booba lam cay jublu mooy bu kenn wax. Kon yow lan nga def? Bu ñu waxul tey, suba danañ wax. Beneen ba tamit mooy lu bëri ci lim lay def tam di la feebarloo. Ñun fii suñ armeel yi fii Latmingué mos nañ ko doon defar benn jour, génne ci xomb. Xomb boobu tëj làmmiñ dong la, ndeysaan. Kon ñu ragal Yàlla bu baax te xam na lii amul mucc. Njabar gi bari na. Léegi nag képp ko xamante ne bii bëgg naa mucc ci njabar, dañ koy digal na fexe mu bind Fatiha, aaya bu mu def, mu def wa in yakaadu, na ko fexe ba bind ko 313 fois, 313 fois, mu xooj ko ba bind, mu bàyyi, mu sangoo ko juróom-ñaari fan. Waaye bu ko sangoo juróom-ñaari fan, heure bu sangoo na fexe mu génnee 7 kilo dugub ba juróom-ñaari fan yi mat. Bu pere, waaye heure bu sangoowee itam, heure bu sangoo benn yoon, na fexe wird Fatiha 313 fois ba juróom-ñaari fan yi mat. Incha Allah rabbi, képp ku ko def, liggéey bu mën a nekk ci yow ak lu mu fa mën a yàgg ak fuñ ko mën a def, sun borom dina ko saafara, incha Allahu rabbi. Te nag li ngay dégg mooy gàllaaj yi ñu suul ci almeer, pour dindi ko dafay doon problème, pour yàq ko dafay doon problème. Waaye secret bii ma leen jox, képp ku ko utiliser, incha Allahu rabbi, lépp lu doonoon gàllankoor ci yow, sun borom dana ko raxas bam set wecc. Kon fii la ñuy yem ci yi nga xamante ni moom lañ doon wax. Léegi nag yi ci des ci ay ndomba, ñu ngi am ndomba yoo xam ne wullu mag la, ak yeneeni ndomba yoo xamante ne bi ci wàllu kaaraange la. Waaye itam am na yeneen ndomba yoo xam ne musluwaay kese la. Yooyu képp koo xamante bi du ñàkk Ibrahima mu ngi leen koy wan ci vidéo bi. Képp koo xamante bi bëgg nga ci gàllaaj yooyu itam, na nga jokkoo ak ñun bu baax a baax. Ba jokkoo ñun, incha Allah sa xol dina sedd. Ki nga xamante ni dafa nekk bitim réew itam am jafe-jafe këyit, incha Allah ñu ngi ciy liggéey ak moom, liggéey yoo xam ne bu jokkoowee ak ñun, suñu borom dina ci def tawfeex. Fi ñuy mujjee ci 2 minutes yi ñu dese mooy xalwa. Mbokk yi, xalwa doon na lu am solo ci ki ko xam te man koo def.
Xalwa danañ ko duggee ci ay yoon yu bari, waaye bépp soxla bu nit am, bu la neexee mën nga koo duggal xalwa. Kon ñu wax leen ne képp koo xamante ni ku bëgg a dugg xalwa la, incha Allah rabbi, wala ku bëgg ku la duggal xalwa, boo jokkoo ak ñun am nañ ci yoon yoo xamante ne bi incha Allah yoon yu wér a wér a wér a wér a wér la. Kon lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Xam Sa Gént. Ah, yu ci des nag incha Allah danañ ci ñëwaat ak yeneen yoon ak yeneen jotaay, waaye ñu ngi xaar seen commentaire. Waaye jaajëfal képp koo xamante ne bii la mu ngi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Ibrahima Sall moo nekkoon ci caméra bi, waaye tam moom moo faree woon ci montage bi. Jox leen dig daje beneen yoon incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Cant gi Thioune Couture by Aïdo Thioune Style, la grande marque de l'élégance, la grande marque de la haute couture, la marque qui vous fait découvrir des tissus rares et chics, minutieusement sélectionnés dans des boutiques du monde entier, a le plaisir de vous faire part de l'ouverture de sa première boutique à Dakar. Ce jeudi 5 octobre 2023, désormais, vous aurez l'opportunité d'admirer toutes les belles collections de Aïdo Thioune Style et de faire vos emplettes à l'adresse suivante, route de l'aéroport Yoff Virage, en face de la banque NSIA. Pour seeni cérémonie de mariage, cocktail, réception, baptême, dîner de gala, ay sorties chic en amoureux, lu classe rek la ñuy jaay, lu jéggi dayoo ci bët rek la ñuy jaay, lu amul fenn rek la ñuy defar, lu amul fenn rek la ñu am, loo xam ni boo ko solee foo dox ñu xool la, boo ko solee ñëpp ubbi seen bët, boo ko solee ñëpp di tourner di la seetaan. Loolu Aïdo Thioune Style. Vous êtes assuré d'y trouver votre bonheur et de savourer la mode autrement. Tukki jël tissu yi gën a rare ci àdduna bi, Aïdo Thioune Style s'occupera de la couture. Si vous voulez aussi, venez profiter des tenues prêt-à-porter déjà disponibles à la boutique. Des tenues pour hommes, femmes, enfants seront à votre portée. Ne vous le faites surtout pas raconter. Ouverture ce jeudi 5 octobre 2023.
Seex Fallu daa mat mataale réew bàyyi Sëriñ ya daali Mbàkke Fallilo, bàyyi Sëriñ ya daali Mbàkke Fallilo, rusloo na wax sax waayam doo jàmbat.
As Cam jàngkat bu mag ba, As Cam mi nga xamante ne boole jullit ñi ci moom la fekk mbaax. Boo ko xoolee sa xel dem ci yoonu murit. As Cam ci yar gaak teggin ga, doyloo Cheikh Ahmadou Bamba ak sëriñam bu tedd bi nga xamante ne gannaaw bi mu amee ndigal ci xalif général des mourides, ci moom la jëlee ndigal la, Cheikh Mouhamed Yadali Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadel. Sëriñ Fallu Mbacke mooy woote bés bu rëy bi muy amal at mu Yàlla sàkk, di anniversaire am ba. Képp kuy jullit amoo ngant, le 26 Décembre 2023, yemook talaata, ca Nimzaat, mbeddu kër Param Jinkam, bayal ba jëm sow, ko ñu Modou Diagne, grand tambour major, ànd ak kuréelu soppey Serigne Fallou Mbacké, jiital ci Modou Nguer ak groupe WhatsApp soppey As Thiam ak kuréelam daaray Serigne Ya Dali Mbacké, jëwrin ba di Serigne Modou Kébé ak soppey As Thiam yépp, daayira jàngkatu xasida yi, njiit li di Serigne Mouhamadou Lamine Diop ak jàngkatu xasida yu Kaolack yépp, jëwrin Mouhamadou Lamine Lo, parewu bés ba di Serigne Malick Sall, borom cabinet Tawféex nekk ca lan menge, nit ku baax ku Yàlla baaxal la, Serigne Badara Thiam, sopp Serigne Modou Aminta Fall, di papay As Thiam, Serigne Modou Ngom, borom doxal dem dina baax, Serigne Mor Silla, borom alxuraan, Serigne Modou Silo, menuisier métallique, waa kër Serigne Fallou Mbacké, Serigne Fallou Ndiaye Murit, menuisier métallique, sopp Serigne Ousseynou Lo, marraine ya soxna Aïda Diop, yaayu Fallou, soxna Daba Thiam di yaay ci As Thiam, ñu ciy rendre hommage Serigne Modou Kara Sarr ak Serigne Mohamed Dieng, Serigne Lamp Fall Thiam, Serigne Moustapha Diaw Ndiaye, gënoon siiw ci turu Papi, Serigne Daouda Kassé, Baye Talla Sall, Seynabou Diop ak Baye Mbaye. Yàlla suñu borom yërëm leen te yéexee ñu. Zikariya Abdou Konté ya, Baye Amar Ndiaye Kasnak, Mohamed Diouf Xasida, Ibrahima Diaw et son groupe nekk ca Tivaouane, jàngkatu xasida yi Kaolack yi, Mohamed Lamine Lo, fàtte wuñu kenn. Woote baa ngoog, ku woote ñu ne As Thiam, borom jàmm ji, borom baatu wurus ba, fédérateur ba, mardi 26 décembre foofu ca Nimzaat ak li ko wër, ci mbedd kër Param Jinkam, witi kër ñoom moo jaañ, anniversaire ba ngoog, ñu ngi ciy woo jullit ñëpp.
Yaatal na réew mi, du yàgg yaakaar seefal baayu mbeen kum seti.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.